Yaata salaam.
Mbokki Thiès, mbokki Sénégal, su ngeen déggee baatu ki nga xamante ne mooy Cheikh Fadel Gueye boobu nga xamante ni bis bu mag amaat na. Ban bis la? Bis bi nga xamante ni le grand responsable politique, monsieur Abouka, di doomu Thiès, dëkk commune Est, nekk Daaru Salaam, di jàmbaar joo xamante ni kenn laajteetu ko sur le plan politique, moo fas yéene ñëw ci li nga xamante ne mooy gàmmu annuel bi muy def, di ci rendre hommage ay waajuram, waaye di guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ki nga xamante ne mooy Cheikh na Cheikh Saad. Bis boobu nag dañuy xëy wàcce kaamil, añ ba pare nag dem ca cérémonie officielle bi. Guddi gépp nag ñu fas yéene tagg Seydina Mohamed, ànd ceeg ki nga xamante ne mooy Fadel Gueye, kenn laajteetu ko. Bis boobu kat nañ ko jagleel ñu ni le président du mouvement Siggi jot na, monsieur Abdoulaye Dieye, di kenn ci monsieur Abouka, mu àndandoog moom ci commune Est, nga xam ne ñëpp dañoo joxoon commune Est daan ni Abdoulaye Dieye rek la. Bis boobu nag ñu ne ma pare ñan la? Monsieur Souleymane Sy, président cour d'appel bu Kaolack, maître Omar Fati, avocat à la cour bu Thiès, monsieur Malick Sow, commissaire police Parcelles, maître Ousmane Diagne, greffier en chef nekk fi Tivaouane, monsieur Babacar Ly, mouvement des vrais patriotes, imam Omar Dem di jàmbaar nekk ci Ligue des imams de la région de Thiès, Serigne Dame Sakho di koo xamante ne mooy sët El Hadj Ibrahima Sakho, Serigne Lamine Sonko nekk grand standing, imam Gora Ndiaye, Serigne Gorgui Ba ak tous les imams yi nga xamante ne ñoo nekk Thiès. Marraine di ñan la? Madame Ndeye Tické Ndiaye Diop, directeur général de l'ANAM, ministre de l'économie numérique, actuel ambassadeur nekk fi nga xamante ni moo di Brésil, son excellence madame Ndeye Tické Ndiaye nekk marraine ci bis bi. Adja Marème Diop, présidente des femmes du mouvement Siggi jot na, madame Kiné Sey, madame Camara jiite mouvement ànd dooleel Abdoulaye Dieye, Maymouna Diop, responsable politique ci Daaru Salaam, madame Ramatoulaye Diallo, gestionnaire hôpital régional. Waaye nag monsieur Abouka, le grand responsable nag bàyyiwul nag oustaz Gorgui Ba nekk fi nga xamante ne mooy Daaru Salaam, Sadibou Ka di responsable mag nekk fi nga xamante ne mooy Tassette Peul, madame Awa Ba di femme transformatrice, femme de développement nekk fi nga xamante ne mooy Thiès, le chef de quartier de Daaru Salaam Serigne Yoro Sow ak nag ñi nga xamante ne ñoom la àndaloon ca ba muy ndaw, ñu bokk tey groupe WhatsApp di àndandoo ca ba muy gone. Abouka woo na ñëpp, jigéen ñëpp nga xamante ne ñoo yore mouvement woo na leen: Fatou Wade, Khadijatou Soda Wañ, Binta Balde, Mbarika Fall, Khady Diop, Adja Fall, Ndeye As R100, Aïda Diop, Cité Senghor, Gaye Mbour, Daaru Salaam, Fatou Ndaw, Penda Ba, Aïda Dieng, Fatou Gueye, Penda Sall, Sophie Diallo. Waaye nag soxnaam yi nag di ko ci jàppale nag mooy kan? Fatou Kayta ak Kaja Thiam. Kon nag jigéen ñëpp nañu àndandoo daal di teeru Sénégal. Bis baa ngi noonu, bàyyiwul nag ñi nga xamante ne mooy waa Tassette Peul ak waaye Dakar, bépp mbokkam nekk. Abouka, le grand responsable nekk fi nga xamante ne mooy Daaru Salaam, woona la. Kon bis baa ngi noonu, le 6 novembre 2021 lay doon fële ca Daaru Salaam, na ñëpp ñëw. Bis boobu daal bu rëy lay doon ca commune F, waaye nag ànd ceeg le président du mouvement Siggi jot na, di kenn ci moom, monsieur Abdoulaye Dieye. Ku ma fa dëgg nee ma mas.
Yaata salaam.